La ilaha illallah.
Bismillah.
Sa bos. Fii old na ko.
Yëpp ngi tàkk ah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammad wa wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mboolem mbokk jullit yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi fii ci kanamu a Cheikh Abdul Fatah ibnu Cheikh Mamadou Fadal, di sunu jëwriñ ci toolub Cheikhul Xadim bi radiyallahu anhu. Li waral jataay bi nag, mbokk yi, moo di diggante démb ak tey bi Yàlla dogalee cérémonie officielle bi nga xam ne moom la def ci màggalu Kazu Rajab jàll. Ku ne xam na ne coow yu baree baree bari mi ngi am ca dara waralut mu am lu dul ab xew-xew boo xam ne am na fa. Ci leeral, ndax ñëpp xam nañ ko, ku ñuy wax Youssou Ndour moom la Yàlla dogal ci mujjug cérémonie officielle bi, Cheikh Abdoul Fattah mi ñu ne ko Youssou dafa am way yum way Cheikh Ahmadul Fadal, mu jox ko kàddu ngir mu jàllale way yooyu ci mujj ga. Bi mu xewee nag, coow yu bari lool, moo waral sëriñ bi woote di def jëfi kilifa, jëfi noble, jëfi jullit bu mat ak njullitam mat dëgg-dëgg, jëfi taalibe bu ñu waajal dëgg-dëgg, ndax yombul. Mooy lan? Mooy at-taraaju ba'da al-xata. Juum, nangu ne juum nga, yombul sax nitu ordinaire yenn yi, nanguwul yombul sax ñi nga xam ne seen daraja àggul fenn fi, rawatina ku suñ Borom subhanahu wa taala jox yenn daraja yi. Waaye bu fekkee ñu waajal la, defar la nag, da nga ko nangu lool, ndax da ngay xam ne alkamaalu lillah, Yàlla rek moo mat subhanahu wa taala, moom rek moo dul juum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu nekk da ngay juum, waaye ki gën ci doomu aadama yiy juum nag mooy ki nga xam ne bu juumee delluwaat ca ginnaaw jéggulu. Kooku moo gën ci doomu aadama yi. Yombul ñu baree baree bari, ñaare la leen dal mooy féttéerlu ca la ñu nekk ak lu mu juunoo juunoo ak la war a am. Sunu kilifa gii nag, Yàlla dogal na moom daf ñoo woo, xamal ñu ne moom xamut woon li xew sax, ndax Yàlla dogal na xamul li xew ci réseaux sociaux yi, xamutit li doon xew ginnaaw bi. Waaye bi ci njaboot gi waxee li xew ci yëngu-yëngu yi ak kàddu yi, mu xam ne ne kon day juum na, tàmbalee ko ci njabootu boppam ci jéggulu ñi ci jokkal téléphone fa saasi, maa ngi jéggulu lay wax. Loolu nag, mbokk yi, ñun won nañu kilifa gi ñu am gan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam am na ay mbir yoo xam ne daana ci wuute kenn ci saxaaba yi, rawat na Omar. Waaye bu ci dëgëree ba aaya wàcc ànd ak Omar, day bàyyi la mu nekkoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem fekk Seydina Omar. Xaswatu Badr bi gën a réussir ci xasawaat yoon sax, fa mu njëkkoon a wàcc, bu doon xelum boppam képp, kon xare ba mën naa bañ a demee noonu. Waaye ak wàcce moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nangoo diisoo wàcc dara jaam moo taxoon loolu am. Sunu kilifa gii nag ci loolu la nekk, loolu lay roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax. Kàddu yi nag, li nga xam ne moom moo ciy jëm dëgg-dëgg, ñi danañ ko jox sëriñ Xaadim. Waaye liñ ci leeral moom mooy ci lu leer nañ ñi mooy sëriñ bii moom Yàlla dogal na du jaxasoo ak Youssou Ndour, du xamante woon ak Youssou Ndour, séq ab jataay ci benn jataay, ñu jataay ko moo Youssou Ndour démb la mas a am cérémonie officielle bi, du faneen, mosu ñoo séq ab jataay fenn. Loolu dina leer ñëpp. Amma kàddu yi ci des nag, dañ ko jox doomam sëriñ Xaadim Mbàkke Abdul Fatah ngir mu jàllale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi siyaara bu baax suñu kilifa tey wax ci kàddoom ak ndigalam, Cheikh Abdoul Fattah. Gannaaw bu mu siyaaree ki fi nekkal Serigne Touba, Serigne Sidi Maxtaar, te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak njabootu Serigne Touba gi yëpp. Mi ngi siyaare kilifa ak boppam gi jiite kër Cheikh Ahmadul Fadal, muy Cheikh Aboul Baraka, di ko ñaanal mu yàgg fi ak njabootu Cheikh Ahmadul Fadal gi yëpp. Bu loolu weesoo, ni ko Serigne Alaaji Ndiaye, Serigne Cheikh Ndindi waxee, jëmm jii day dund lu dul Serigne Touba, Jëmu jii de dund lu dul Cheikh Mouhamadoul Fadal. Nii ko Sëriñ Alaaji Njaay waxee, ñaari yoon la mas a gisanteeg Youssou Ndour moomu. Benn bi jamono Sëriñ Alaaji Baara la, mu ànd ak moom ak Sëriñ Alaaji Baara jëm ci jumaa ja, mooy benn. Ñaareel bi mooy démb bi mu ñëwee ci cérémonie bi. Xamut kan mooy Youssou Ndour. Dañ koo wax rek ab taxawaayam bu rafet ci waajtaayu màggal gi, ci la muy liggéey ci wàllu presse, mbégteem am ca ak dund gi muy dund Cheikh Mouhamadoul Fadal, tax mu jàppoon ne lam wax ci Cheikh Mouhamadoul Fadal mën na ko wax fu ne, ndax dund gum dund Cheikh Mouhamadoul Fadal moom jëmmam ji. Waaye su xamoon ne su ko fa wooyee wala mu tudd ko fa nii lay demee ci bokk yépp, du ko fa woo, du ko fa tudd, ndax lépp lu gënal Sëñ Tuubaa moom mi moo ko gënal. Dund lu dul Cheikh Mouhamadoul Fadal. Ñaari yoon la ko mas a gis, muy keroog Sëriñ Alaaji Baara ak démb. Lam ko wax, ba mu koy wax jàpputoon ne nii lay demee. Ba mu demee noona it moo tax ñu jël kaddu gi tàmbalee ci Sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xam te ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Mi ngi koy jégalu bu wóor a wóor a wóor, di jégalu kilifa boppam Sëriñ Abool Baraka, mi ngi koy jégalu bu wóor a wóor, di jégalu njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp, di jégalu njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gi yépp, di jégalu kul bépp jullit, waaye di jégalu bépp taalib, ndax lim séq ak taalibe yi, lim bëgg la taalibe yépp bëgg muy Sëriñ Tuubaa, tam koy dund te caaxaanu ci. Kon lépp loo xamante ne bi du ñëw na tam jàpp ne dana laal benn bépp benn taalibe ci xolam mu jëm ci Sëriñ Tuubaa, loolee lu muy rëccu la. Moo tax mi ngi jéggul bu baax képp koo xamante ne bi lii bi nga ko déggee wala nga gis ko am nga ci aw naqar, te jéggul gi defu ko dara ngir lan la, ngir dara du dul jëmmi Sëriñ Tuubaa. Jéggalu ci barab bañ ko defee, jéggalu ci dëkk bi ñu ko defee, jéggalu njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak fu taalibe mën a nekk fii ci réew mi ak bitim réew, fu waaye mën a nekk, sëriñ baa ngi lay jéggalul boppam. Te la xam ne lam ca jublu woon ak na ko nit ñi gisee wute na lool. Sëriñ Fallu rek la ci doon xool, moo taxoon mu wax ko. Waaye ndegam dem na ba xam ne am na ñu xamante ne bii gisee nañ ko neneen, ma ngi leen di jéggalu. Am na ñoo xamante ne bii nag lii ci lañ bëgg a jaar wax lu leen bëgg, luñ bëgg a wax, waaye ñooñu sëriñ bi nee na jéggal na leen, ndax Sëriñ Tuubaa rek lay dund te daj na lu ne. Cheikh Modou Fadal miy waajuram it daj na lu ne. Lépp lu ci waay wax te nga def ko sa bakkan, jéggal na la ko. Lu ci waay wax te Yàlla ak Yonent bi Sëriñ Tuubaa tax nga di ko wax, jéggal na la ko. Bu loolu weesu, ci mbirum politique mi nga xam te ne bii ñaa ngi cay wax naan wax na ne Macky Sall la ca kanam waaw ak daaw ak ren ngir ñu am lu ñuy wax ca la ca kanam, moom la ci kanam waxagu ci. Bu ci waree wax dana ci wax. Li taxaw tey daal ci lay wax. La tax mu wax ko it moom it ab kóllëre ma séq na kook moom, waxoon nañ ko màggal gi, jàpp na ci loolee tax mu di ko wax, te moom Yàlla dogal na moo yor baatu kër gi. Léegi su fekkee ne dafa woote ci màggal gi, mu jël ci ay décision ak chef service bi yim ko dugal yëpp ak ministère yëpp, su fekkee ne def nañ lu rafet, xanaa moom mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi war naa mën a yëkkati baatam sant leen, gërëm leen, ndax Cheikh Modou Fadal lu ko waaye def mu fay la ko. Looloo moo waraloon mu tudd baatum jiitu réew moom Macky Sall, sant ko, gërëm ko, wax ca lam ca wax. Waaye bu dul loolu la ca kanam, Yàlla na ko fi Yàlla dimbali ba mu egg ca lay ñaan, waaye waxu ca dara. Bis bu ñu ca eggee, bu ca war a wax dana ci wax. Waxul kenn ne ko la ca kanam nii ak naa lay demee. Moom li muy ñaan Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Modou Fadal, Yàlla na ci egg ba xam nu mu ca demee. Kon lépp lu ko ci waay wax, yaa ko bëgg a wax, waaye lépp loo xamante ne bii wax na ko tam naqari taalibi wala jullit, jéggalu na ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Mi ngi nii toog nag, duñ ko waxal lenn loo xam ne wax luñu. Lu ci waaye wax lu fekk na da nga koo dencoon bëgg koo wax nag, loolu yow la engagé. Waaye sëriñ bi nee na boo ci waxee ba géex wala nga mar, jéggal na loolu ngir jëmmi Cheikh Modou Fadal, ndax baayam moo ko gën fuuf, dégg na fi lu ne, wax nañ ko lu ne, def nañ ko lu ne, mu jéggal leen ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Maama ma ko gën fuuf, wax nañ ko lu ne, def nañ ko lu ne, mu jéggal leen ngir jëmmi sëriñ, ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi, sëriñ jëmmam ju baax joojee. Kon nag moom mii faaw danañ ko wax lu ne, waajal na ko lépp lu ko waaye wax te waroo ko ko wax, jéggal na ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ka wax ba noppi te wurta wax, jéggal na ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Mboo ànd nag mbooloo ma ak njabootam ak bokk ay bokk ma yépp, jéggalu Yàlla, jéggalu yonent bi, jéggalu Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi nag. Asalaamaaleykum.